Ñëpp nee
Bokk na ci itam novelas.
Doo ñu dégg nu naax lépp loonu mas a wax te
Bi nga xamee ni moom mooy tax suñu kër yeeg suñu néeg yi ba ci oto yi xeeñ neex.
Yow la duñu la takkaleeg ñoom.
Ndax lan?
Ndax yow meloo ni ñoom, saa yoo yeewoo yaa ngi xool lu jëmale réew mi kanam, waaw waaw.
Kenn amul sa fay. 11h19 moom moo jot. Serigne Pape Ali Cissé yónni woon nga ko. Fu mu toll?
Sëriñ Pape Ali Cissé fi mu toll nii nanga ko bakkayo ko moo ñu toppal président Bougane. Comme ça su ko defee ñu mën a am yenn information yi ci dem gi. Jot nañu ay nataal yoo xam ni président Bougane départ na, ma ngi ci otoom toog ci ginnaaw noonu. Ma nga sol yére olof bu weex.
Jàmm la paix.
Waaw, sol ay lunettes. Xam nga ñun moom dañuy décortiquer moom.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, tubaar fa kàlla ma nga ci ginnaaw oto ba toog.
Sol laa fa.
Sol lu weex, sol laafu bu ñuul, takk lunette yu noir. Waaye ca loxo ba ma ngi ca téye kaamel alquran di jàng.
Dëgg la.
Donc jamono ji mi ngi ci yoonu commissariat ba di dem. Di wuy ji ñàkk woo. Xam naa ne bu ñu eggee, ñàkkul la fa tukkee na nga ko ba koy ko dinañu ko indil. Waaye léeg-léeg, xam nga, léeg-léeg bu mbir amee, da ngay bëgg aussi tamit di bàyyi tamit doomi réew mi di joxe seen xalaat. Dafay am ak jàngat yu bëri nga yoo ciy am. Dama yaakaar est-ce que du dem bi mu nar a dem pour seeti sinistré yi tey jii ci banlieue bi, wala yóbbaale seeti bu ànd ak yóbbaale.
Comme ni mu ko defee woon.
Waaw, xam nga ay wax rek toor fa kàlla naxul xale buy jooy. Xale boo naan ko noppil noppil, aayo nenne gi, bu aayo nenne gi bëree, xale bi kon nay jooy. Day baax nag nga jël sa wen jox ko ko. Mbaayit sax nga jox ko bong bong. Loolu bokk na ci li koy noppiloo. Léegi nag xëy na moom na mu naree yóbbee aayo nenne, yóbbaale biberon ak titin. Xëy na peut-être loolu xëy na xaw na jiixi jaaxa seen xol wala seen xel. Ñu ne xaaral ñu dévier ko, convoqué ko police pour indil ko ay wax ci yi nga xam ne def na ko. Naam, ñu fàttaliwaat ne tey jii la président Bougane Gueye waroon dem ci banlieue bi, yóbbu ay moto pompe, waaye yóbbu tamit carburant yi nga xam ne moom la ñuy ŋàccee ndox mi, comme ni mu ko defee woon daaw. Defoon ko daaw jéeg, defaat ko ren nag. Xam naa mu bëggoon ko tollamti, mais am na ñoo xam ni.
Depuis 2012 mu ngi ci inondation yi.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Donc xam naa ne tamit du ñàkk bu fekkee auditeurs yi tamit bëgg nañ joxe seen xalaat, mën lañ leen jël ñoom it ci 88 628 89 90, 88 628 28 28. Auditeurs yi bu leen neexee mën nañu dugg ñoom it joxe seen xalaat ci mbir mi, naka la ak nan la ak nan lañ ko jàngatee. Wante ñàkk, waaye de toute façon dinañ leen toppal cas bi ba ngeen am ci lu leen leer ci woo gi nga xam ne woo nañ ko président Bougane Gueye Dany di njiital Gëm sa bopp, ci woo bi ñu ko woo foofu ca brigade.
Sababu woon bi mooy panneau yi nga xamee ni def na ko pour wax nit ñi nañu dem bindu ci liste électorale yi. Lu ci tukkee, incha Allah, nanga ko baka yo ko toppal nañu ko. Lu ci tukkee dinañ ko xam. Waaye yéen tam mën ngeen jaar ci 88 628 89 90, ku dugg ñu jël la, 88 628 28 28 wala 88 628 89 90. Bu ko defee itam nga joxe yow itam sa xalaat ci mbir mi.
Xam nga bokk na ci li muy digle noonu, loolu wareef la ci Sénégal bu nekk. Rawatina ñi nga xam ne amagum nañu 18 ans. Ñi am 18 ans ren nii mën nañu dem bindu ji ci liste électorale yi.
Te mën a voter.
Waaw, mën a voter.
Am na ñu defal seen carte d'identité yi ay non inscrits.
Waaw, ne peut pas voter.
Waaw.
Ñooñu nga xam ne defal nañ leen ko, ñooñu dañu war a dem bindu ji ci localité bu leen neex, fa la ñuy dem bindu ji. Te loolu mooy wareefu citoyen bu nekk. Soo nekkee ci réew, am nationalité réew moomu, rawatina nga juddoo fa, yoroo fa, màggee fa, da nga war a am kaddu. Kaddu nas ak nocc. Kaddu wax waaw ak déet. Te loolu nag li la ko mën a may du ay xeer, du ay taal pëna, du ay baare ay yoon. Mais li la koy may mooy que da nga am kaddu. Kaddu gi mooy sa carte électeur. Donc carte électeur boobu wareef la ci kenn ku ne ci ñun ñu mu am ko, mën di voter. Donc inscription yi moom ñëpp dañ ko war a def. Kenn ku ci nekk ne inscrire. Ñi nga xam ne ñu ngi Dakar te bëgg a dem voter ji seeni local, maanaam bëgg a voter ji seeni commune, ñoom nañ mën nañu dem ci seeni commune wut seen certificat de domicile. Buñ ko wutee ñu dem daal di bindu pour mën a voter foofu. Donc man loolu laa gëm. Donc ressortissants yi nga xam ne ñoo nekkee Dakar, nekkee Thiès, te am ay commune, nañu dem bindu ci seeni commune pour dooleel seeni commune. Xam nga dina ci commune, juddoo ci commune, yoroo ci, yaroo ci commune, di votel beneen commune. Loolu man vraiment ànduma ci.
Dëgg la, dëgg la.
Donc nañ na gaa yi tas.
Dugg ci mbooy gi dem bindu ji.
En tout cas xam naa ni fa mu waroon dem tey ci banlieue bi yàkkamti nañu ko. Ndax banlieue bi ñu ngi ci guddi gu bët setagul. Boo xoolee banlieue bi ni mu mel ak ndox. Yenn saa yi nga gis ci mag moo xamante ni sësul ci kenn, sësul fenn. Ndox mi dafay ñëw ba daanaka ba yam ko fu sore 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 sori. Ah donc banlieue boobu mu waroon dem tey yóbbu leen ay moto pompe, soxla nañu ko. Am na ci ñoo xamante ni lekkatuñu, amatuñu sax fu ñu toog pour lekk. Am na ci ñoo xamante ni nelawatuñu, bu asamaan si xiinee sax seen fit dafay dem.
Wallaahi doy nañ sëkk ci
Am na ci ñoo xam ne dañu seen njaboot dafa tasaaroo fi mu nekk nii, dañoo rawale seen njaboot, ñii jaar nii, ñii jaar nii, ñii jaar nii, njaboot gi ñëpp tasaaroo.
Wallaahi.
Tellement parce que amuñu fu ñu nekk. Li ñuy wax rek moom mooy, Cheikh, da ngay dégg parfois ci ndox mi, mën ngeen ñu dog à tout moment, ku dugg ñu jël la. Da ngay dégg ci ndox mi yenn saa yi ñu naan la ñun suñu maire sax xam na xamuñu ko. C'est vrai que inondation yi dafa romb compétence su maire xëy na, waaye maire bi war na mën a jege askanam à un point boo xamante ne def le minimum pour man. Parce que bu fekkente ni da ngaa soxla askan wi di ñëw dagaan seen baat, ñu woteel la, yenn saa yi même boo mënul faj seen jàngoro, nekkal ci seen wet pour dalal seen xel.
Jege leen. Jege leen.
Loolu dafay baax. Bi ci des mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu inondation, président Macky Sall ki mu ko dénk, nu mu tudd yow, Omar Gueye. Omar Gueye. Omar Gueye. Omar Gueye nag, man milliards yi nga xam ne wax nañ def nañ ko ci inondation yi, mu jaaxal na Sénégalais yi torop. Parce que Sénégal ñun géej rek a ñu wër. Am na kenn ku ne ci ligne bi, ñu jël ko. Kii dem na, bu keneen ñëwee ñu jël ko. Sénégal ñun géej rek a ñu wër. Canalisation yi defe naa Milliards yi ñu wax, bu fekkonte nii def nañ ko ci.
Maa ngi lay dégg. Allo.
Jàllale canalisation yi comme ni mu waree.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Defe naa ne gox yu bari war nañoo mën a mucc ci inondation yi, ci coono bi nga xamante ni ñu ngi ko ciy dund. Yenn saa yi gis naa benn koñ boo xamante
Waaw, ñu kii ñu Pape Pape non Pape Alé, Pape Alé Niang. Pape Alé, ñu ngi lay siyaare, yaa ngi direct, Pape Alé Cissé.
Waaw.
Pape Alé Cissé, waaw.
Di wax ne président Bougane donc sànq la yegg si, comme noo ko waxee rek, mu ngi sol benn yére bu weex, mooy mbaxana sëñ Baara yu la sol bu noir. Donc mais nag mu ngi ànd ak benn délégation bëri. Donc fi sànq ni rek la ñu dugg ci biir, mais aussi bëri na la ay journalistes yi nga xam ne ñoo leen topp ko, donc filmé. Actuellement nag fu ñu toll nii dugg na ci biir. Voilà, di xaar rek xanaa bu ji dem a gis commissaire bi rek.
Fan la nekk exactement?
Ah.
Mi ngi fan exactement?
Fi ñu toll nii dugg na ci biir.
Ban fan la dugg ci biir, fan ban police la wala ban gendarme?
Commissariat bi, ci biir commissariat bi la dugg rek.
Ah.
Ci biir commissariat bi.
Ban commissariat?
Mooy central bi, central bi.
Bu police centrale, ah.
Waaw.
Ok.
Commissariat police centrale fa la nekk nii. Waaw, fi ñu toll nii moom dugg na ba pare quoi.
Ñu ngi fa nuyu suñu xarit yi fa nekk, ñoom Yankhoba Top.
Ñeneen ñi nag ñu ngi taxaw ci porte bi. Voilà. En tout cas loolu moo fi amagum ah.
Waaw, loo ci am ci loolu rek yow woo ñu, incha Allah dugal ñu dugal la.
Incha Allah.
Baax na, ok, jërëjëf, ok. Pape Alé Cissé.
Voilà.
Waaw, yaa ngi tolloon fan John?
Mën ngeen dugg ba tey yéen tam ci 88 628 89 90. Ba 88 628 28 28 ci ndox mi, Cheikh.
Mbënn mi.
Ah, ndax Sénégal wax naa ne ay géej rek moom moo ñu wër. Daanaka gox boo dem ci Sénégal yu ci ëpp am na géej.
Dëgg la.
Am nañu fu nu mën a jaarale ndox mi ba mu dem. Lii lan la? Le plan Orsec déclenché près de 1000 milliards en 16 ans. 1000 milliards yoo xamante ne ndox mi tey la waalo gën a aay.
Xam nga côté boobu.
Li ñuy def ci ndox mi du xaalis bu ñuy may. C'est l'argent du contribuable, suñu xaalis la ñun askan wi.
Waaw, mais man dama am question bu may poser foofu. Balaa may wax ci question bi, damay wax ci mbënn mi. Mbënn mi tey bu fekkente ni si bu dee 100%, 20% yi dama koy gàll askan wi.
Ci naka?
Waaw. 20% mbënn mi dama koy gàll askan wi. Ci ñenn ñi nga xam ne ñu ngi doxal yenn doxalin yi. Parce que ndox dafa am yoon bu muy jaar. Boo xam ne ba foofu lañ koy jaarale. Yoon woowu ñu koy jaarale, bu ndemee ba fatt yoon mu war a jaar, moom day génn jaar feneen. Léeg-léeg da ngay gis ñuy wax ne NTS, nouveau type de sénégalais. Mooy maanaam ñu xool naka la ñu war a doxalee pour sàmm suñu alam. Mooy que ne dootuñu sànni imperméable. Dootuñu sànni kaas bu ñu naanee ndox sànni ko wala café. Du ñu sànni, du ñu sànni. Mais da ngay gis léeg-léeg bu ñu demee sax ba tabaski jot wala lenn, bu ñu reyee suñuy xar ba pare, ñun dañuy jël purit mi di ko sànni ci canal yi. Benn wala jël suñuy dar di ko sànni ci canal yi. Bu fekkee Dakar Bu fekkee Dakar lu tolloog ñaata kër fi nekk, bu fekkee Dakar 800 000 kër fi nekk, 500 kër yëpp def noonu. Ku rey sa xar sànni, jël pour ma sànni ci mbalit mi wala sànni feneen ak feneen, yooyu mooy dem ba dafay canalisation yi fi ONAS def day dem ba day fatt. Fatt googu muy fatt nag, bu yàggee dootul am fu mu jaar, day wuti feneen fu mu jaar. Loolu dañ koy wax tamit ci côté askan wi ñun. Loolu toor la boo xam ne ñun dañ koy def te duñ ci bàyyi xel. Sakk yi ñuy sakk barab fi ndox war a jaar, loolu bu wàññeekoo ci suñu kaw lay jëm si benn. Léegi beneen bi ci tegee, su ma nee ak 80% gouvernement bi laa koy jox, mooy man boog dama am benn njàngat ci gouvernement président Macky Sall. Ba mu toogee ci réew mi ba léegi, lépp lu am def na état d'urgence. Lépp lu am jël na ay kàddu wax, lépp lu am jël na ay mesures. Mais ci mesures yi ñuy jël, dañuy dégg tout le temps ñu ne lii kat, lii xew nii, dégg nañ ci tant de milliards. Bu dee njàngale mi, ñu ne jox nañ ci tant de milliards. Bu dee santé bi, ñu ne tant de milliards. Bu dee leneen ak leneen, ñu ne tant de milliards. Bu fekkee dañ ne mbënn mi, ñu ne tant de milliards. Mais milliards yooyu, barab ba ñu wax fañ koy jëmale, léeg-léeg da ngay gis ni mu dawee 6 ou 7 mois, nga gis barab boobu commencé am jafe-jafe. Ma ne kon milliards yooyu yóbbu nañ ko fa wala yóbbuñ ko fa, wala bokk ci nguur président Macky Sall, milliards yi ñuy tudd, est-ce que du milliards yoo xam ne chiffre la waaye du xaalis? C'est ça ma question, moom laay posé depuis boobu ba léegi. Milliards yi ñuy tudd ci yenn structures yi wala boog ci yenn mbir yi am ci Sénégal, milliards yooyu xaalis la wala ay chiffres la yu ñuy wax ni rek, mais nekkul xaalis bu tegee?
Dëgg la.
Problème boobu la, parce que tamit bu fekkee wàllu njàng mi ak njàngale mi la ñu wax ne def nañ ko ci milliard, bu ca eggee, bu ca eggoon xaaj ba sax, bu ca eggoon dana résoudre problème yooyu yëpp. Ci.